Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi, alhamdulillah, walhamdulillahi wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah sayyidil wujudi wa alami shuhud, zilli zuhurina wa shajarata kawnina, mawlana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi al athar wa sahabatihi al akhyar, wa radiyallahu an al xatmi alkatmi saahibi alqutbaniyati aluzma Abil Abbasi sayyidi wa mawlaaya Ahmad Atijani, wa an waarisi sirrihima wa xalifatihima Abi Isxaaqa alami al a'laam, cheikh mashaayikh al islam, sayyidi wa mawlaaya Alxaaji Ibrahima Ñas ibni mawlana sayyidi Alxaaji Abdullahi Atijani Alkawlaxi. Yaa himmata barhama, uxduri lana fi hada almahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafar. Wa baadu, mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Ni ko munasiq bi waxee rek laay wax, mooy nuyoo bi dañ koy jox rek kilifa kër gi di suñu kóllëre, suñu xarit Cheikh Mouhamad Niass, nga xam ne lii li ko waral mooy bëggam Mawlana Cheikh Ibrahim. Bëgg Baay lool. Ku bëgg Baay nag, booy ànd ak ñu bëgg Baay, lii rek lay jur. Banaa xel ne enjoy na tudd Yàlla gi lool, banaa xel loolu. Waaye emut ci Seyda Dramé di madame Niass. Tey gis naa ne kontaan na kontaan loo xam ne bàyyi naa ko xel bu baax a baax. Yal na Yàlla dëgëral la. Ndax nit ku ne li nga bëgg, ñi nga bëgg rek nga ciy mën a àndal. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla. Yàlla moo ñu boole ci Baay, ñuy ànd ci Baay, bëggante ci Baay, di jëflante ci Baay, di fekkee lante ci Baay. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Yàlla def mu mel ni, xam nga, Cheikh Ibrahim moo def jamono ji ak suuf si yëpp benn néeg, ñun ñëpp ñu bokk fa ne. Kenn ku ne di man di gis sa moroom waxtu wu ne, di jëflante ak moom waxtu wu ne, foo xam ne niti zahir boo ko waxee daf naan la fee mu nekk dafa sori. Cheikh Mouhamad, alhamdulilah, bëgg yàllam googu te mooy bëgg Baay, ndax maam Alaaji Mouhamad Zeynabu waxoon na ne ki bëgg Yàlla niñ koy xàmmee mooy ki bëgg Baay, ki bëgg Baay niñ koy xàmmee mooy ki bëgg Yàlla. Saaxibu xubbi rabbihi mahabbatuhu wa shaahidu xubbi rabbihi mahabbatuhu wa shaahidu bugdihi kazaka bagdatuhu. Ni ñuy seedee ku bëgg Yàlla mooy ku bëgg Baay, waaye ni ñuy seedee ku bañ Baay mooy ku xam ne dafa bañ Yàlla. Maa ngi gërëm lool tuddkati Yàlla yi. Jërëjëf Seydina Omar Gueye, nga feggoog sa mag Seydi Ali, mu dëgëral la lool. Seydina Omar, maa ngi leen di nuyu. Macha Allah, Baye Muxtaar, dëgg-dëgg kontaan naa lool. Sama xol bi tudd Yàlla rek, ndax yonentu sax sallallahu alayhi wa sallam, ñëw leen, yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne xol dafay xoomaak. Ñu ne ko: "Wa ma jalaa'uha ya rasulallah?" Mu ne: "Xilaaqu zikri wa qiraatu alqur'ani." Tudd Yàlla rek moo mën a saafara xol bu xoomaak ak jàng alquran, te jàng alquran mooy tudd Yàlla, tudd Yàlla mooy jàng alquran. Boo déggee ku lay weddi lii ñu ne dafa déggut alquran. Alquran nag nit mën na koo jàng te du ko dégg. Bala ngaa dégg alquran da ngaa jokko jëmmi alquran ji, te mooy ki wax ne: "Ana alquranu wa sab'u almathani, ana ruuhu la ruuhul awaani." Man maay alquran, maay sab'ul mathani, maay ruuhu, waaye duhuma ruuhu awaani. Ñu ne ko: "Ruuhu loo doon?" Mu ne: "Dem leen Tayba, ñu ngeen laaj ko maam Abdou Ñang." Ñu dem Tayba laaj ko maam Abdou, mu ne: "Déedéet, bàyyi mooy ruuxul maani," radiyallahu anhu. Cheikh Mouhamad, ñu ngi lay ndokkeel. Sama xel dafa daj Xam nga moom léegoo léeg mu déglu benn audio fa muy liggéeyee lay ne xaal ci saasi lay oote sëñ bi. Waaw, nga yëg ne kii ma ngay waaw. Li ma lay wax mooy la Baye waxoon Mawlaaya Cheikh Ahmad Sukayri ju xalifa Cheikhu Tidiane boobu. Nga xam ne magi bàyyi sax doom la laan den xooxee. Ijaazal na magi Baye Ñas yi, ijaazal bàyyi Baye Ñas, ijaazal Baye Ñas, ñoom ñëpp waroon a taxawee taxawaayu doom ci moom. Ca tàmbali yëf ya buy bind bàyyi leetar daf ko naan wala di sama doom. Waaye bi mu demee, xam nga booba Ibrahima Ñas lay jëflante, doomi El Hadj Abdoulaye. Waaye bi mu demee ba xam ne bàyyi mooy yëf yi, su koy bind leetar sayyidi wa mawlaaya lay wax, radiyallahu anhu. Am na benn wax boo xam ne daf ko ne wallahi Ibrahima li nga amee bu fekkoon ne sàcc mooy tax nit jot ci mëtëb miir. Yow kanaa xamoo ne mboolem picc mu sax dungu ne dafa bëgg a naawa ndoor ak yow, bu ne bërët danañ suqi ay laafam ba mu xam ne moom mënta naaw. Wa kam tairun faxran yuaddu muzaximan lakum fi lmaali wal janaaxu lahu qussa. Dégg nga, bëri na ku bëgg ne dafay naawa ndoor ak yow, maanaam wali yu buy géttewante maqaama ak yow, wali yu boo xam ne dafa ne dafay géttewante maqaama ak yow, ñu naan ko yow ak moom la, bu ne bëri rek dafay yëg ne moom xenu dara, yow yaa xenu yëf yi, dégg nga, ba yenuwaale ko moom ci jëmmi boppam, ba yenuwaale ko moom ci jëmmi boppam. Ma ne Cheikh Ibrahima Niass moomu sa soppe bi Cheikh Mouhamad, man nag léegoo-léeg su may waxtaan bu ma bëggee mu neex lool, bu ma jàkkaarloo soxna yi ma leen nuyu bu pare door di continuer. Aw buuru këram mi ngi noonu Seyda, aw moo nekk noonu nga jano, waaw ñaareel xaritu jëkkëram moo nekk nii, Seyda Xadijatu ak Seyda Daado. Du ma leen nuyu bala maa continuer.
Waaw kañ.
Waaw kay, mu ngoog.
Waaw kañ.
Dégg nga ko.
Macha Allah.
Su ko defee ma ne sawaaji Cheikhul Islam
Niass
dafay bindanteeg Cheikh Ahmad Sukayri, bëgg ko lool ngir ne Cheikh Ahmad Sukayri dafa bëgg Cheikh Tidiane. Te bàyyi ku bëgg Cheikh Tidiane bëgg na la, parce que wax na ne aadalu nnaasi aalamu nnaasa cheikhi, ki gën a maandu ci nit ñi mooy ki gën a xam sama sëriñ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Bal wax na ne sax nit ñëpp seen mbir yaa ngi ci loxol Cheikh Tidiane yi, Cheikh Tidiane ko xamee. Te bàyyi mooy géej ak Seydi Ahmad Tidiane. Muy bindanteeg Cheikh Ahmad Sukayri ñii dem ba 1937, 1937, Cheikh Ibrahim ne dafay aji, bàyyi ne dafay aji. Xam nga ñun li ñuy wax rek mooy liñ xam, ndax liñ xam mooy ne aj googu la bàyyi njëkk a dem Faas, Cheikh Ahmad Sukayri nekk Tanja wala am ñu ne feneen bokk, dégg nga. Waaye liñ xam la, liñ xam. Am na yuñ xamut. Xam nga lan laa lay nettalee, am na yuñ xamut. Ñëpp dëggal nañ ci taarix ne maam Alaaji Abdullahi toog na ci xabru Seydi Ahmad Tidiane di ñaan yàlla may ko faydu wala mu def ko ci njabootam, bàyyi na tëll ci digg xabru bi janoog maam Alaaji Abdullahi Ñas. Maam Alaaji na xifeet xool ko ne ko Ibrahima looy def fii? Mu ne mes, te booba Ibrahima ngi am 11 at, 12 at. Kon kay bu ñu waxee ne 1937 la njëkk a dem Faas, loolu mooy liñ bind ci téere yi, li nit xam. Mu wax ci tukki moomu, moo ko wax mu ne wama katamnaahu, wama katamnaahu. Baati arab bi laay leeral ndax am na ñoo xam ne ci kaset yi la ñuy bindee li ñuy wax. Wama katamnaahu mimma la abuuxu bihi adaafa adaafa ma kunna katabnaahu, ma kunna katabnaahu. Katabnaahu ji moo tax may leeral katamnaahu ji dafa niroo te du benn. Wa ma katamnaahu liñ nëbbu te waxuñ ko ci suñ tukki mii, mimma la abuuxu bihi ci li nga xam ne waxuma ko, adaafa adaafa moo fula ndig fula moo ëpp lool maa kunna katabnaahu liñ bind. Kon su fekkee sëriñ bi wax na la ne dégg nga yoon boobu la njëkk a dem, ñun xam nañ ne mus fa ñàkk a ne, ndax wax na ne booy ut Cheikh Tidiane kaay sama néeg, boo demee fudut néeg Cheikh Baye doo gis Cheikh Tidiane mukk, doo gis mukk Seydi Ahmad Tidiane ndem xam nga Cheikh Tidiane. Bàyyi na cëpp jàkkaarloog Cheikh Ahmad Sukayri, xam nga lan la ko njëkk a wax? Wax ji maanaam li xew nii, Cheikh Mohamed Niass fu ne mu ngi fay dégg maa ngi waxtaan, mu di ko yónnee ay nit ñu bari.
Waaye mi ngi door di toog jàkkaarloog man nii may wax, wala boog ñaareelu yoon. Yaa ngi dégg? Ma ne Baay bi mu njëkkee dajee ak Cheikh Ahmad Sukayrij, xam nga lu mu ko wax? Daf ne waaw kay, maa kuntu ta'muluhu hada hu bushraaka, hada xalifatu qutbil kawni mawaaka. Waaw kay, li ma doon mébét ci sama jamono yëpp mi ngi nii, xalifaat xutbu jamono jaa ngi. Muy wax di wax, ñu ne ko bàyyi koy wax, ñun xamuñ ki ngay wax kan la. Mu ne Sukayrijul qarn sirrul xatmi man xadaat lahu lmaali fa yaalu kulla man xaaka. Sukayrij sang bi, mbootam Cheikh Tidiane, moom mi nga xam ne mboolem ku kawe woon suufee nga coroon Cheikh Ahmad Sukayrij. Dégg nga, Baay radiyallahu anhu ne ko xaw ma nag lu mu jëflanteeg Baay, xaw ma ko, waaye Baay nee na ko defal nga ma teraanga joo xam ne Baay du fàtte teraanga. Daf ko ne ko walastu naasiya ihsaanin mananta bihi wala yamallu lisaani awdu zikraak. Sama làmmañ du lott mukk ci di tudd teraanga ji ma daan defal. Yow defal nga ma teraanga ba sonn. Déglul Sukayrij ju mu mel ni taalibe mooy wax ak moom. Ci biir wax ji Baay daf ko won ne ko bul ñu fàtte. Bi mu koy tontu daf ko ne yaa zairi wa bi qalbi kaana maswaaka nasiitu min yadi in kuntu ansaaka. Yow mii di ma ziyaara te yow garab nga gu sax si suma biir xol bi, yow Ibrahima Niass, wallaay gënut ma ko bëgg. Waaw, Sukayrij ju gënut maa bëgg Baay radiyallahu anhu. Mu ne ko garab nga gu sax ci suma biir xol bi, yow nan laa lay fàttee? Su ma la fàttee mooy fàtte loxob ndeyjoor bii may lekkee. Kon Cheikh Ibrahim dajee am gu njëkk ak Cheikh Ahmad Sukayrij mi ngi noonu muy génn bàyyi ne man ak moom def nañ guddi goo xam ne laa yubaa bi dirhamin wala dinaarin, kenn mënu koo jënd ci xaalis, kenn mënu koo jënd ci xaalis. Moo tax jotaay yii ñuy faral di dajee ñun, danaay wax ne ku ci teew rek bala ngaa génn da ngay yëg ne jotaay yii ma ciy gëj a teew óoru. Da ngay yëg yow ci sa yëg gi, ndem am nga yëg, da nga yëg ne man jotaay yi ma ciy gëj a teew óorut. Parce que sax nga toog di gëj a dégg waaju mel ni Cheikhul Islam radiyallahu anhu, nga xam ne Sey Mawlana Seydi Ali Cissé rahmatullahi alayhi waxoon na ne bàyyi mii, ñu ne ko ah mooy, mu ne mooy sururu kullu taqiyin, mbégteel képp ku ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla nag la wax, ku ragal Yàlla, ku ragal Yàlla. Xam nga nit ñi yëpp mënuñoo do taalibe Baay, loolu mënta am, waaye ku Yàlla may chance rek moom lay def taalibe Baay radiyallahu anhu. Dégg nga, kuy taalibe Baay rek moo mën a jëfandikoo lu dul taalibe Baay. Dégg nga, waaye lu dul taalibe Baay mënta jëfandikoo taalibe Baay. Kon ñun liñ tànn mooy nekk taalibe Cheikh Ibrahim. Yal na Yàlla may dégg. Bëgguma dugg foofu, bu ma duggee dafay doy waar. Yaa ngi dégg, bu ma duggee mas naa ko wax ci daayira bi, may leen baleen gaañi, baleen leen, baleen leen, ñëpp mënuñoo doo taalibe Baay. Bu ñu ko defee suñ gàmmu yeeg suñ ngénte yeeg ceet yi du neex, ah du neex. Dégg nga, waaye dégg nga Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu li ko taxoon di dox yëpp banaan daawtu rabbi ay ya umma hadi kullal wara wa yahmaduna sa'i. Ñaan naa suma borom njub mii ma amee, njub mii ma amee, maanaam adduna bi yëpp, mbindeef yi yëpp, waxut nit ñi yëpp de, mbindeef yi yëpp la wax. Cheikh Mouhamad, xam nga ne mbindeef yi ak nit ñi bokkuñ. Gis nga pii la bii bu jubee ba mën a taawu taax mi ci njub ak baay googu la, ci njub ak baay. Garab gii bu taxawee ba mën a xeenu xobam yi ci njub ak baay googu la. Toogu bii bu mënee jub ba nga mën cee toog mu attan la daanuwu la ci njub ak baay gi la. Kurus gi nga amee bu buum gi mënee jub ba mën a attan per yi ci njub ak baay gi la. Micro bi nga mën a téye ngay wax ñuy dégg yëpp ci njub ak baay gi la. Parce que kullal waraa la wax, te waraa mooy xalq, mooy mbindeef. Mbindeef ak nit bokkut. Nit koo gis ci mbindeef la bokk, waaye du mbindeef moo gis nit la, déedéet. Te bàyyi kullal waraa la wax, mbindeef yëpp dañuy dugg radiyallahu anhu. Kon Cheikh Ibrahima Niass moomu radiyallahu anhu du pour nit ñi kese, du pour nit ñi kese. Yaa ngi dégg? Kon bàyyi di waxtaanal nit luy dolli xam-xam ci moom, parce que dëgg-dëgg nag xam Baye Niass mooy xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee ma lan moo ci sa lay?
Nee ma rek lan moo ci sa lay, bu ci tayal, nee ma luy sa lay. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw fekk àdduna bi yàqu lool. Kiñ gën a xeeb ci jamono mooy jigéen. Jamono yonentu da ngay jur rek ba mu ne léng nga gas suul, ne bëgguma ku ko cees. Looloo xewoon de, bëgguma ku ko cees. Te yow da ngaa ceesi woon, fàtte nga loolu sax, nga gas suul. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñëw aaye loolu. Mboolem mbon gu fi nekkoon ak lëndëm, yonentu ñëw génne fi loolu sallallahu alayhi wa sallama, indi alquran, mu indi ñi njub. Waaye gis nga loolu mi ngi mel ni dafa fekk fii ñu nekk nii rek, gajj bi fees dell, mu gajj gajj gi, daf koo gajj rek bàyyi dem yoonam. Leer na de, waaye dañ koo gajj rek. Pàkk yi ñu war a dëkkee daggaguñ terrain yi sax. Seydi Ahmad Tidiane moo ñëw dagg terrain yi. Ba mu daggee ba pare def numéro, waaye kenn ci ñun xamut ban nomba moo nekk këram. Mawlaana Alaaji Ibrahima Ñas moo ñëw firi alquran. Bi mu firee alquran radiyallahu anhu, ci lañ xam kenn ku nekk fi nga war a dëkkee fan la, ki nga dog kan la. Ndax yow fi nga dëkkee mooy dëkk ba Seydi Ahmad Tidiane doon wax. Keroog ba mu génnee àdduna moom Cheikh Tidiane, leetar bi ñu fekkee ci ron ndegenaayam li daf caa bind ne ki ngeen tiim di yuuxu na dafa dee, du man Cheikh Tidiane, du man. Cheikh Tidiane wax de, la tazunnu annani mayitukum laysa zaakal mayitu wallahi ana. Ki ngeen tiim du man, du man. Ñu ne ko déet, loolu mooy lan moom? Mu ne loolu man picc laa, loolu sama kaaf gi ma dëkkoon la, génn naa ci kaaf gi dem na. Ah, kon kenn ku ne sa kaaf gi nga dëkk mooy yow. Léegi yow mi dëkkee ci kaaf gi yaay kan? Bàyyi loolu lay dimbalee jaamab Yàlla pour nga xam ne lii ngay gis nii nga xam ne mooy jëflante, mooy dox di ree di dégg nga yëpp lan la li dajee bët a dajee bakkan, loxo, tànk, bopp, dégg nga, demee ñu ne nit ki, ñu ne nit ki. Waaye wallahi yooyu dajee taxut ñuy wax nit ki. Léegi yooyu nag moom la Cheikh Ibrahima ñëw, dégg nga, tàmbalil ñu ca alquran. Waaw, alif laam miim, waaw, allahu aalamu bi muraadihi, loolu la gaa yi wax de. Waaw, dégg nga, waaw, dégg nga, alif gi day, waaw, mooy alif gi nga xam ne, waaw, mooy hamzatul wasli gi, waaye mooy hamzatul fasli gi it de. Waaw, dégg nga, sama waa ji tasaare àdduna bi la def. Cheikh Ibrahima bu fi amutoon mu ñaaw de, bàyyi bu fi amutoon mu ñaaw de. Bàyyi moo firi alquran. Moo tax naar bi ne ko fa lil ulama bi ilmikum imtidaadu bikum saaru ida suilu ajaabu. Borom xam-xam yëpp ci sa xam-xam bi la ñuy tibbee. Moo tax Cheikhaani mën na abba bi muy ñëw ci Baye, xam na Baye ne borom maqaama la, dégg nga, borom wilaaya la, parce que wul nax wi seen taalibe la woon. Baye récupéré wul nax wi, xamal ko Yàlla. Wul nax wi jugee Koosi dellu Mauritanie di wax wax joo xam ne Cheikhaani xamu ko, te seen taalibe la woon, te rawut ko ci xam-xam yii nekk ci kayit yi. Waaye xamut ne El Hadji Ibrahima radiyallahu anhu dafay jàngale li ci kayit yi, dëpp ko wan la li ci gannaaw kayit yi. Dégg nga, moom bi ko nax wi jaaxalee mu dem tàggu baayam, baayam boole ko seen xalifa bi muy magi baayam. Dégg nga, mu daal di takk ay bagaasam moom Cheikhaani, yaakaar ne ki muy fekk si borom wilaaya la, dëgg la, borom xutbaani ya la, dëgg la, borom kashfu la, dëgg la, borom fatxu la, dëgg la. Ndax maam Abdou Niang moo ko waxoon sa 1924, 1924, ne bazaga shamsu alayna wanjala zulma dalali wajaba shukru alayna kulla yawmin wa layali is jaana wala is ataana, yëpp benn la, min bashirin wa nazirin kan mu ne zul kamali zi futuxin wa kushufin wa ulumin kan la ahli. Dégg nga, ki nga xam ne mooy borom mat gi, ndax mooy cheikhu kaamil, ki nga xam ne mooy borom kashfu yi, foo ne ak ci loo ne Alaaji Ibrahima Ñas mi ngi jàkkaarloog yow radiyallahu anhu. Mooy borom fatxu yi, boo ko weddee demal nga jokkoo ku jokkoo moom, wala nga jokkoo ku jokkoo ku jokkoo baay, wala nga jokkoo ku jokkoo ku jokkoo ku jokkoo Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Léegi nga xam ne baay mooy borom fatxu yi, daf lay jox dog bu ndaw bi rek nga yukki yukki rek, léegi tey nga yëg ne rek ndekete yëf yi li nga ko foogoon ak lim doo bokkut radiyallahu anhu.
Dégg nga Maam Abdou Niang ne borom fatxu yaa ngi noonu. Baay fii la dem Guinée dugg Sierra Leone. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu doomi maam Cheikh Omar Faye bi ñu doon wax Omar Faye te mu nekkoon foofu Sierra Leone doon jàngale ci kër sóor yi ci école tubaab yi foofu la Baay doon laajte. Baay dafa jaar yëg ne mu ngi fa, loolu taxu ko woon a jóg, waaye dafa jaar yëg ne mu ngi fa mu di ko laajte. Ñu wan ko school bi mu ne, bi mu jubeewu school ba christian yeeg tubaab yeeg ñëpp dañ teg li ñu xamee woon, ñoom ñëpp jàkkaarloog Mawlana Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu di ko xool. Waaw, ah kay caalituñ bàyyi la Cheikh Mouhamad sa waa ji la, caalituñ de bàyyi la. Waaw, fu mu jaar mboolem ko xamee woon loo doon def da nga ko teg ba sëriñ bi jàll, te bu jàllee da nga laajte kii kan la, amul benn sikk. Ñoom ñëpp ñuy bàyyi xel Mawlana Cheikh Ibrahim, bàyyi di leen laaj ñi di ko xool sax radiyallahu anhu. Foofu la nettalee ay gént yu ko dal moom bàyyi. Mu ne benn shérif bu baax, jaamukatu Yàlla bu ragal Yàlla, moo gént ne yonent bi dafa ñëw Sierra Leone. Mu ne beneen waxambaane bu baax gént ne Cheikh Tidiane raa wasilati ata fi tairin, loolu la wax. Dafa gis sama wasila di Seydi Ahmad Tidiane mi ngi wàcc ci avion. Ku gis Baye mi wàcc ci avion ndaw lu rafet. Cheikh Ibrahim mi wàcc ci avion jiital dokk marakisam wu jekk woowu ak kaala geeg muñam wu jekk woowu di wàcc ci plane, ndaw lu rafet, ndaw lu rafet. Danaay faral di wax ne ñi ñu ko fii tollu lekk billaay bi sëriñ bi di egg avion yi di wàcc booba kayitu juddu sax gaa yi amuñ ko. Billaahi jox ko micro bi.
أروم رضا الباري من نصرة ديني وأبرز للجيل الجديد مثالا.
Yaa ko dégg.
بين ضعيف عنيد سائب متلبس لينصر دينا لا يريد قتالا، لأن النبي الذي دير ما قلا بل لا سد وبالا ورد الضلالا.
Lu tax? Lii rek moo ko tax a jóg moom Cheikh Ibrahim, fexe ba diine yonent bi kenn bu mu ko fontoo. Maa ngi nettali lii may wax te fàttewuma Cheikhaani man na abba. Ma ne Cheikhaani mu foog ne bàyyi sëriñu fatxu kashfu yooyu rek la, waaye xam-xamu téere yi tollut foofu. Te ñoom naar dañoo mën a mokkal mën a way, mu way way yu dëgër. Balaa muy egsi Rosso la toll, Rosso Mauritanie la toll. Bi muy jéggi ci gaal gi la bind bayit daal di seet ndax bàyyi dina ko dégg. Mu daal di sadd ab bayit ne ko bi ka tati li Rosso xaysu ladayha multaqa zahibuuna wal quffaal. Maa ngi nii di la dikkal, maa ngi toll ci Rosso gi nga xam ne demkat yeeg dikkkat yi fi la ñuy daje. Mu daal di egg si Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Bi mu egsee rek génneel ko bayitam yu foor yu garaaw yooyu: alasqi aw maqal amsada imal wamaqi min kësin saafiyatin minha siwaaya suqi. Alaa dama ne hey isqi, nandalal, nandalal koo xam ne dafa mar lool te soxlaa naan, koo xam ne maram gii ku ci yàgg la di wër ku ko nandal. Dégg nga, fal tasqi baada zama saxba asaafiyatin takunu shaaribuha. Dégg nga ko, nandalal bëy wala kéwél goo xam ne naan gi nga koy nandal su ko xasee nandal dootu marati ba mukk. Loolu lay def ñamaas ñamaas ne ko gis nga man mii dikk nag, saddaqtu bil faydi, sa faydu bii dëggal naa ko. Min ka muz atayta walam yunkir li faydika indi dahru xayru shaqi. Sa faydu bi ku texaa di rek a koy weddi, man di gëm naa ko. Xam na, xam nga dafa préparé ba itam yi moom, waaye bàyyi mim tiim di wax dafa pare rek nim doon waxee la ko bàyyi tontoo, mu xam ne bàyyi ko ëpp xam-xam. Bàyyi na ko fa judda sidqan wa bil mawla al karimi siqi yaa man lahu kullu aslin fi l ula ariqi waalam bi anna tariqa cheikhi daaminatun darka al wusuli walaw fi axiri ramaqi. Dégg nga, hey, dëggu ak dogu rek de. Yow mi nga xam ne bu ñuy lim xaskan wu baax wu rafet yaa nga ca njollox ton nga, ndax doomi yonentu Yàlla Muhammad Doomi yonantu bi moo ñëw sukk ci tànk Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, naan ko dimbale ma, naan ko dimbale ma. Doomi yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom Cheikhaane mën na ab, Cheikhaane mën na abba way juróom yi ak dégg nga xa Misri Mujalli way juróom mu baax waak ñii ñëpp bi ñëwee ci Baay radiyallahu anhu dañ ne kahoo na ngi, kahoo na ngi, ah kahoo mu ngi. Misri moom mas na ko wax ne ko subhaana man jaalahu fi sa zamani aswada wa huwa kaana qablu kallaban. Tudd naa sell ak Yàlla mi la def tey nga ñuul, waaye démb dangaa weexoon ba mel ni meew. Mooy démb shérif nga woon. Te loolu Baay radiyallahu anhu waxal na ko boppam ne moom ci askanu yonantu bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Moom Cheikh Ibrahim ne ñun mokkal nañ sunu askan bi ci yonantu Yàlla Muhammad. Dégg nga, ala annana naxfadu nisabana sahihan ila jaddina al arabi al qurashi fa bil mujawarati wal munakahati sirna naudu ila Sudan. Goroxante geeg dëkkandoor gi moo tax ñu ñuul ñibbisi, waaye ñun xam nañ sunu askan ba ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Mawlana Alaaji Ibrahim mi ngi noonu, dooy Mawlana Alxaaji Abdullahi Ñas ji, loo wax wax ci moom boo paree ne nangam waroon na ko wax. Waaw, loo wax wax ci Baay. Fi may tëjee rek mooy tariqa Tijaan. Maam Moussa Ka mu Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne yéen Tijaan yi bu ngeen amee fayda dem leen toppi Baay Ñas ba léegi halkande dikkal leen. Waaw, maam Moussa Ka mu Cheikh Ahmadou Bamba, yaa ala Tijaani daw leen toppi Barhama mbaa léegi ngeen mel ni Balsiisa noo Balaama. Noonu la ko waxee. Te Balsiisa ak Balaama dañoo torox. Demal ci suratul Araaf ca mujj ga, bu la ko bàyyi di tafsiral da nga xam ne ñooñu dañoo xalako radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg? Kon Baay mooy kilifa ak tariqa Tijaan, te moo waxal boppam ne ku ci bëgg dara sa loxo bi da nga ko teg ci loxo bi. Ba mu ko waxee jaaxaloon nañu bëri, ñu ne Ibrahima dafa dof, ñu ne jinne ko pes, ñii wut saafara si rab, ñii di wut téereb jinne, ñii di wut cuuraayal rab, dégg nga, lu ne téere yu xonq ak lu ne gaa ñi indi nañ ko. Bu ma ko daan wax damay wax ma ne ba fii may wax ak yow Baay Ñas wéru. Waaw, ba fii may wax ak yow Baay wérut, ñu ko topp wéruñ. Waaw, li ma lay xamalee ne ñu ko topp wéruñ, léegi rek mën naa toon waxtaan wi dugg ci loo xam ne am na ñoo xam ne duñ bokk. Waaw, billaahi duñ bokk. Ndax bu ma la bëggee waxtaanal ci Baay Ñas mi nga xam ne am na junney at bala ko maam Asu Jànq di jur, ñu dem ñu seet Baay Ñas moom nga xam ne moo wax ci boppam ne junney at am naa ko door di tànn yaay ji nga xam ne moo ma mën a indi fii, mu door di ñëw war a nekk Ibrahima ibnu Alxaaji Abdullahi. Léegi balaa muy nekk Ibrahima ibnu Alxaaji Abdullahi kan la? Hadis yonantu bu ne kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu, bàyyi juddu na, fa ahbabtu rek bàyyi juddu radiyallahu anhu. Ku xam valeur mbëggeel da ngaa jokkoo ak sama waa ji Cheikh al Islam. Moo tax bu ma gisee gars yi di wax Valentine Day, Valentine Day, Saint Valentin, dégg nga, borom xam-xam yi wax dëgg gars yi di wax ne dafa xaraam, nam sosoo moo xaraam, comme munuñ koo balaw nit ñi nañ ko toon. Waaw, ñu jàngal nit ñi luy mbëggeel lan la. Bàyyi mi bëgg yonantu daf ne fa ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu, dama koo bëgg ba gis ne man la. Rabbi lam yaxluq makaanan wala waqtan. Te ba loola di am booba Yàlla bindagut barab, bindagut espace. Bi bàyyi di bëgg yonantu bi booba kenn newu fi kenn. Tey la wax ji bëri rek nit ñi di rëy rëy loo wax na ko wa zuhimtu fi haza zamani wa innani la fi xiratin mi man yarumu Muhammadan. Tey la ñuy booxanteeg man rek, waaye maa fiir ci bëgg yonantu bi. Waaye ñii njëkkanteeg man ci bëgg yonantu, walakinnani jallaytu qabla sibaqihim wa qad niltu tabriz al quruni li ahmada. Wuy naa bu yàgga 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 yàgga. Gars yi taxaw nañ, rang nañ ne pour course. Acca nu ngi koy waxee arbitre refli ah. Refli bi bëgg a wal kii bi pour course kat yi départ. Geesu na nii, geesu nii, gisul bàyyi. Mu ne waaw, ana Ibrahima Niass? Bàyyi ne jëllaytu.
Wéy naa qabla sibaaqihim, balaa gaañee départ man dem naa bu yàgg. Waaw, man udriku man mada afuutu man baqa wa in tasabaqa rijaalu asbaqa. Moo tax lim def coow lay bëri rek, waaye doo daje ku ko def. Lim wax coow lay bëri rek, waaye doo daje ku ko wax. Lim leeral li lëndëmoon coow lay bëri rek, waaye doo daje ku ko leeral. Ak ku mën a do ku sa xel daj nag boole naa ko ci wax ji. Ku sa xel daj fi nga toog rek boole naa ko ci wax ji. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, diine islam ji bu ko yonent bi amutoon ay am de. Keroog ca Tamali ak Yendi ba muy lim xeet ya def fa lam fa def 16,000 people, Alaaji Ibrahima Niass tuubal leen ci ñaari fan. Dafa ne haadiwul du sëy lii ñu am fii yonentu xeex na ak jaasi taamu ko, waaye lépp ci barkeem la. Ñun bu taxutoon njaboot ga dañuy toog fii rek. Boo demee Gaana am na ñoo xam ne naa la bàyyi fii la dëkk. Man dem naa Mali fii, Mali ci marché bi am lu ma doon jënd, dégg nga gars yi làkkante seen làkk bu du sax bambara, beneen làkk la. Ne xanaa Sénégal ngeen jóge? Ñu ne waaw. Ñu ne yéen xam nga waa Sénégal da ngeen am bopp, da ngeen a foog ne Baye Niass foofu la dëkk, te bàyyi kër gi mu juddoo mën nañ leen faa yóbbu, mi ngi fii benn dëkk bu ñuy wax Dijane. Dijane ñu ne foofu la dëkk. Ñu ne boo demee da nga fa fekk kër yaayam, fa baayam fi ko yaayam juree foofu la. Dafa mat waxambaane door a dem Sénégal liggéey, loolu la. Waaye yéen xamu leen lu xew sax. Man damay ree rek, ma xam ne sama waa ji moom mel noonu, lu ko waay tuumaal moom la. Waaw, baay lu ko waay tuumaal moom la. Radiyallahu anhu. Tefes ak Banjul gii def na ko fi di ah gars yi di ko jëli, séeréer yi joow, gaal yi kii bi joow, gars yi dem ku nekk ne maa indi sëriñ. Fii la xewee di Banjul fii. Ah fi mu doon wax wajadtu qawmi yatarannamuuna bi dikri rabbihim yatawaajaduuna kama taraktuhum kada bi kawlaxin qad sakiru bi dikri rabbihim baxin baxin. Waaw, na ma baxee sama gaay ca Kawlax noonu laa fekkee waa Banjul. Ñoom de mandi nañ ci tudd Yàlla. Est-ce que benn jigéen fii la ma nettali ci dëkk bi, fii la dëkk. Mu ne dafa gént tefes si Banjul gi, sëriñ yim xam yépp ci Sénégal ak Gambie dañuy ñëw ba ci tefes gi jiital seen taalibe yi ne leen dugg leen ci ndox mi. Taalibe yi dugg ñu lab. Mu ne mu jëkk ba yàgg mu seen waajur rafet yoo xam ne téye kaan dokk kaala gaa nga jekk. Mu ne waa ji moo jiitu di tudd Yàlla, taalibe mi ngi topp ci kawam di tudd Yàlla. Mu ñëw ba ci ndox mi ne xool leen ni may xuusee, ngeen xuusee ko ndax bu leen lab. Muy xuus, gaañi di xuus. Mu jàngal ñu ndox bañ man ko, dégg nga, te ba tarewut ba léegi moom mi ngi xuus. Ñun ñim jàngal bañ man sax ñi ngi xuus di xuusal ay gaay, gaay ñooñu di xuusal ay gaay, te ba léegi ñu ngi xuus. Te ku dut ñun ñoo la dàqaa xuus, ndax ñun rek xam sax luy xuus. Ah ñun wallaay ñun rek xam luy xuus. Moo ne sëriñam Cheikh Tidiane xaasa cheikhi wala xaada cheikhi buhuura kulla ulumi. Sama sëriñ xuus na géej xam-xam gu ne, waaye moom it xuus na géej xam-xam gu ne. Nit ñëw na indi ay karaama yi ñàkk fayda di taxal ay gajji yii. Waa ji taxal gajji gu tooy gi karaaw toog rek ne nii rek foto foto garab gi tàkk. Tey bu ko fi benn waaye defoon fii Sénégal wala Gambie fii, naan laay borom gajj gàngoo. Xam nga fi ne da ngay gis borom roto beeg, borom sémmañ weeg, borom leket geeg, borom ndomba geeg, borom bu fi waaye taxalee gajj gu tooy ñu ne borom gajj gaa ngi dara. Waaw, borom jaaro beeg yëpp, borom mbaxana meeg yëpp sax dafay am. Ah waa ji taxal gajj gi ci kanam bàyyi na ko fay ko, mu ne ko man taal nag laa man. Ne ko ah fekk mënoo fay ak taal, taal ak fay mënaguloo. Waaw, fekk mënagoo taal ak fay mënagu la. Kii mooy sëriñ bi dut naxaate. Waaw, Cheikh Tidiane waxoon na ne buy ñëw day fekk nit ñi nekk ci problème, parce que taalibe yaa ngi topp sëriñ si ngir Yàlla te mënuñ leen a eggale ci Yàlla. Sëriñ si taalibe yi topp ngir Yàlla xam nañ ne mënuñoo yóbbu taalibe yi ci Yàlla. Bàyyi rek moo yóbbuwaate ci Yàlla. Danaa koy wax ma ne man mi gën a ñàkk xam-xam ci taalibe Baye Niass yi, ku ngeen gis mu ne dafa yegg ci Yàlla te jokkuwut ci Mawlana Cheikh Ibrahim, fexe leen ngeen boole ko man rek, dana xam ne dalagut baa, billaahi dalagut baa. Cheikh Ibrahim mooy xam le Yàlla, moom moo ko waxal boppam, moom moo ko waxal boppam. Saqaytu Jamii al aarifina wa ma daraw bi annani ana saaqi bi kasi wa xaanati wa ma alimu anni al muraadu xaqiqatan fama al wasla illa baada iznin min hadrati. Mboolem ku naan ci Yàlla maa la nandal, ci làmmañu maam Serigne Mbaye la ko waxee. Mboolem ku naan ci Yàlla maa la nandal, am na ñu naan sax te xamuñ ne maa leen nandal. Kenn du egg ci Yàlla lu dul nga am ndigal ci suma pays bi. Kon buñ gisee tey ñu affaire bi métti woon lool bi muy wax xam dafay xamle Yàlla, nit ñi dar seen Ibrahima Niass la mu wax. Tool bi ñàng mu bàyyi ko ba mu nooy, léegi ngay toog di dégg nit ñi naan kii nangam ak nangam ak nangam. Lu tax man may am complexe di wax ne ñooñu dañuy naxaate, Baye mooy xamle Yàlla, Baye Niass moo fi xamle Yàlla radiyallahu anhu. Su fekkee ne nag liñ foog xam Yàlla mooy jàng Laxdari yu mokkal ko, xamaatay sharia, jàng Ashmawi yu dégg nga, jàng ñoom dégg nga ñoom Ibnu Ashir ak ay dégg nga risaala, dégg nga ay daaliya ak ñoom gaay yooyu noonu wéykee yooyu la. Da nga xam nooy jullee, xam say ponk julli, xam waxtu julli yi. Waaye julli goo xam ne juróomi waxtu yi ngay dem ci jàkka ji di sëgg ka siggi, salaamaaleykum joo kenn fayut la, ngay salaamaaleykum salaamaaleykum ju dul jeex. Ah, sa salaamaaleykum ji lan la? Sa sëgg yeeg sigg gi lan la? Taa nga sol sa daal di dem ci fil bi train moo ëpp solo, da nga am doole. Waaye booy julli te xamoo Yàlla, fi ne de boo ko waxee ñu ne dégg ngeen Baye Niass la mu wax, te Baye njëkkut ko wax de.
Njëkku ko woon.
Yonentu bi Yàllaa ko wàcceel alquran ci moom ne ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Tigi.
Nit ñi ak jinne yi li tax ma bind leen mooy ñu jaamu ma. Ñu ñëw ci Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas, yonentoo ko yar. Yonentu ne ponki diine islam yëpp bu faroon kii mën na ko bindaat. Ñu ñëw ci Abdullah Ibnu Abbas ne ko laaya ji li muy firi, mu ne leen li Yàlla namm ci lii mooy yaani bi yaabuduni yaarifuuni, li Yàlla namm ci ñu jaamu ko mooy nañ ko xam. Kon kay Baye Niass njëkkut koo wax.
Non.
Ah, astaghfirullah astaghfirullah, bu mu ne Baye Niass njëkkut koo waaye bu dee Baye Niass mooma la, lu fi waay wax rek moo ko wax.
Moo ko woon de.
Ba Baye Niass laa wax de, bu dee moom la Baye Niass, lu fi waay wax moo ko wax, lu fi defu moo ko def. Waaw, gars yi ñu leen lu xay di njàmbat, lu fi njàmbat rek waaji la radiyallahu taala anhu. Yal nañu ko Yàlla xamal tafayal ñu ko.
Amiin.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamad, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, ñu ngi bëgg lool.
Amiin.
Seyda Darame ak waa kër gi yëpp ñu ngi leen di ñaanal.
Amiin.
Góor gi macha allah, sant bi Diallo, ñu ngi leen di ñaanal bu baax.
Diallo. Ñu moom tam di dëkkandoor bu baax la.
Macha allah, gis naa bëggam lu baax boobu ba léegi mi ngi toog.
Bilaay jabaram nga ne bilaay jabaram nga ne moom dëkkandoor yu baax la.
Te nit ku bëgg lu baax rek mooy toog fu ñuy defee ak mbaax.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xam ne daayira yi yéeg yi buñ ko déggee dañ naan ñoo am jot ñoo fay toog. Te wallahi bu fekkoon teel a xëy ci marché bi guddee wàcc mooy tax nit xam ñi ñàkk duñ bari. Mais da ngay xaaj sa waxtu yi nga jox si borom bi subhanahu wa taala, mu rek leen la say mbir. Waaw, mu rek leen la say mbir. Dégg nga, loo góorgóorlu góorgóorlu, yonentu dafa wax ci hadis ne Yàllaa ko wax, hadisul qudsi la: yaa abdi innaka turidu wa ana uridu fatruk ma turidu wa kun maa ma uridu wa illa ataabatka fi ma turidu wala yakun illa ma uridu. Yow sama jaam bi, da nga bëgg ma bëgg, baax li nga bëgg, nekk ci li ma bëgg. Boo ko deful li nga bëgg du am, li ma bëgg man mooy am.
Ci
Kon comme li gëm noonu la yëf yi demee, dégg nga, ñun nañ jox suñ bopp suñ borom subhanahu wa taala. Te loolu ñoo ngi koy jaaree ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, borom tib bu doy bi. Waaw, borom yekk bu doy bi.
doy bi.
Waaw, borom yekk bu doy bi. Waaw, Baye Niass borom yekk bu doy bi, maa ko wax nag man.
Mooy dëgga.
Mawlana Cheikh Ibrahim mooy borom yekk bu doy bi.
Ma ne ko mooy dëgga.
Waaw, yekk bi nga xam ne àddina yëpp mën nañ cee lekk te du jeex. Waaw, kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Yekk bu dut yekk baay bi, man mën naa wax fan la jeexee. Waaw, mën naa wax fu mu jeexee. Waaw, yekk Baay Ñas bii du jeex mukk mukk mukk. Kon Cheikh Mouhamad, ñu ngi lay ndokkeel di la wax ne daayira Naylul Amaani ñu ngi nii ànd ak ñun, dara du seen liggéey lu dul rek dajaloo tudd Yàlla, jàngale sharia, jàngale tariqa, waaye it waxtaan ci ki leen déggloo sharia ak tariqa.
Alhamdulillah. Macha Allah.
Da ngay dégg rek may waxtaan naan baay baay baay, fekk na maa ngi wax dëgg-dëgg sharia.
Maa ngi wax dëgg-dëgg sharia, te xam naa ne maa ngi wax sharia, bal na nga xam ki may waxtaanee rek. Soo ko xamee da nga xam ne sharia bu réerut moom la, sharia bu réerut moom la. Ndax bëri na yu mu fekkoon ñu koy fontoo, mu ne aw jëdani xaqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Yàlla ma indi prix damm ma rek le ko.
Ci
Waaw, mbóot mi wëyoon mbóotam ma, man maay mbóotam. Li fi yàqu yëpp maa ko war a defar, maa ko war a rek. Dikk naa, du ma seetaanati dara muy yàqu. Waaw, kuy dund moo lay jox dépense, te ku xamee dépense yi ñëpp di naajee xew xamoo ngor. Waaw, moo tax bàyyi meloon ni ku sonn di pileen di tukki fu nekk. Su ko defee comme noonu la fi demee, wax dëgg Yàlla buñ dajee ñu ko bëgg indi daayira bii nga xam ne lii rek la ñu àndee ci Yàlla, wax dëgg Yàlla di seeti wante ñunu neen.
ci
Président ngi nii toog, Cheikh Alaaji fii la dëkk, soriwul koñ bi fii la dëkk, dégg nga, chaise baa nga ba Babylone, dégg nga, fu nekk la ñuy dugg nag, fu nekk la ñuy dugg.
ci
Suba ñu ngi war a jéggi fiiri, ñu ngi war a jéggi fiiri dem bee Touba Anglais, dugg ba Malick Sarr, incha allahu taala, def fa ay jotaay yëpp. Daayira bi ñoom ñoo koy taxawee. Kon loolu rek mooy seen dox. Te Mawlana Cheikh Ibrahim ba muy wax yi fi daayira, boo demee ci Jawaahir Rasaa'il da nga ko fekk, wax na ne ajjuma ju ne bu ngeen di ñëw di xadara wala yu mel noonu, kenn ku ne ne indiwaale walaw franc dirham, noonu la ko bàyyi bindee, walaw franc dirham, même bu dee benn dërëm la.
Jërëm.
Mu ne ñu di ci rek les maslahaay daayira bi. Moom sax lam bind mooy basang yi ñuy toog ak maanaam yoo xam ne aju na ci daayira bi, ñu man di ko ci régler. Waaye daayira yii tey toll na foo xam ne dafay am dimbalante, nit ku loru ñi di ko taxaw, dégg nga, bu ziyaare Baay jotee ñu tibb yot Baay radiyallahu anhu, ndax ñun li ñuy dajale ak ñun ñi koy dajale ñëpp Baay moom.
Waaye moom yëpp lépp.
Moo tax man daayira bii danaa leen wax, ñoom xam nañ ci dara. Bu ziyaare Baay jotee danaa leen wax gàmmu moom neexaluma kenn pour mu dem, ku ci yëg sa bopp rek mën ngaa dem. Waaye ziyaare dem moo war, ku demut defoo lu war.
Yokkute la de, yokkute la de ziyaare
Événement wu taalibe mooy ziyaare Mawlana Cheikh Ibrahim.
yokkute.
Lii duma ci tayal di ko wax, bu ziyaare xasee jege si man maa leen di ool sama bopp, ñoom ñëpp a ngi nii, Cheikh Hadi, Cheikh Abdallah, gars yi yëpp a ngi nii, xam nañ ci dara. Du ma leen oo benn événement di leen di laaj lu dul ziyaare, dégg nga, parce que Baye moo bind mu ne ziyaare ci la ñu xamee ne taalibe bi mi ngi jokk ba tey.
Ci
Taalibe bi bu dul ziyaare sëriñam li muy tegtale mooy dafa dog, te ñun bëgguñoo dog.
mukk mukk.
Su ko defee kon lii moo ñu boole ak Cheikh Mouhamad Niass, dund gii ñuy dund, te dund gi nag dafa neex.
Dafa ne
Ah, dund gi happiness la, kenn du la mën a merloo.
walaay
Waaw, avec Cheikh Ibrahima kenn du la mën a merloo, da ngay happy rek.
waaye sëriñ moom moo tax moom ma su ma la xoolee rek di muñ.
Waaw, da ngay happy rek. Alhamdulilah, alhamdulilah, lépp bàyyi rek la, radiyallahu anhu. Ñu ngi lay ndokkeel di la jërëjëfal, di nuyu suñu mbokk Seydi Camara, Cheikh Ousmane, macha allah, ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax.
Kamara waaw.
Seydi Ali, ñu ngi lay nuyuwaat beneen yoon, la bëggee di kontaan lool. Si kar si gëjoon nañ laa dégg, macha allah, namoon nañ sa kàddu lool. Cheikh Mouhamad, bëgg nañ nag nga sànni si walaw benn kàddu la, incha allah, ñu door di ko tëj incha allah.
Non, lamba lamba lamba, yóbbu ma rek yow.
Seydi, macha allah, Seydi Aliou.
Yóbbu ma rek yow, yóbbu ma yow, yóbbu ma rek. Non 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 non, ah man kañ jottali jottali, ah tat tat tat, bàyyi bàyyi sëriñ bi def yëpp, bàyyi sëriñ bi def yëpp, jottali bàyyi daa.
Moom xam nga dañ ko nëq te nuqiwut ba léegi. Waaw, moom mi ngi noonu ci ginnaaw rek, damaa dajeeg moom Medina muy sol ay mbubi militaire rek, t-shirt militaire yi. Ma ne ko yow Mohamed, looy def nii lan la? Yow doo sol yére? Mu ne ma Medina laa nekk di. Léegoo-léeg day génn sax bàyyi fàtte dàll mi ci kër ga moom. Dégg nga ko, noonu la koy doxalee, sol feltaam yooyu noonu, mel ni ko doo xam sax kii moom la Yàlla xam doy. Tey sañse na lool. Waaw, tey sañse na. Macha allah, dafa bëgg Baay moo tax ñu bëgg ko, loolu rek la. Ñun ku bëgg Baay bëgg nañ la ak koo mën a doon, nekkal xale bu tuuti bii.
Dëgg la.
Waaw, boo bëggee Cheikh Ibrahima rek ñun bëgg nañ la, man nga ñoo yóbbu fu nekk, macha allah, man nga ñoo nangoo nu ne. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
Alhamdulilah.
Ah,
Ñes ñes,
Mu ne bëgg na Cheikh Ibrahima.
jërëjëf, bëgg naa la.
jërëjëf.
Waaw, bëgg naa la. Ku bëgg Baay rek bëgg nañ la.
Est-ce que
Waaw, Baay, waaw, xam nañ loolu, ñu fi dajee ñëpp. Ah, macha allah, bu ngeen demee
Waa kër Paasan Camara.
waaw, macha allah.
jottali leen ma ko suma nuyoo, ne ko sa doom Ahmed Dame Niang mu ngi lay nuyu.
Sama xarit la, njabootam yëpp sama xarit lañ. Man nag dafa am sama benn susu.
Jàmbaar la de.
Ndax ñu dajee si United Association of Cheikh Mouhamad Nazir Ibrahim, nga xam ne moom ñoom ñoo may suma soxna si.
Ndeysaan.
Ñoo ko may, waaw.
Macha Allah.
Gis nga ko moom, waaw, ñoom ñoo ko may de.
Ana rakki pa?
Moom la, moo nekk noonu, waaw.
Moo nekk nii.
Waaw, rakki pa sa xarit, waaw. Yaa ngi dégg, ma ne loolu moo ma boole bis bi ma njëkk a dajeeg Cheikh Baye. Daayira moom la ay woon moom Seyda Antikum.
Ndeysaan, moom jàmbaar la.
Ma dajee fa Cheikh Baye, mu baax loolu, bëgg Baye lool. Keroog la ma jàpp moom Cheikh Baye.
Waaw.
Ba fii may wax ak yow, du toog semaine bu mu déggantewut ak man.
Ci est-ce que.
Waaw, bëgg Cheikh Ibrahima lool. Macha Allah, yal na Yàlla taxawu ko moom tam.
Amiin.
Yàlla dimbale ko moom tam fam ne. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Macha Allah, di bëgg di kontaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi.
Kon ñun fañ bëgg a dem moom kër tubaab lay heure la ñuy jox.
Waaw, nañ ñaan.
3 heures rek.
Waaw, waaye bala ngaa dem Da ngaa lekk di.
Nañ ñaan, pare nañ.
Ah, incha Allah lekk baa ngay ñëw nga bu bëgg a dem noonu.
Pare nañ, nañ ñaan, nañ ñaan, nañ ñaan ñu dem.
Waaw.
Incha Allah.